Ci ay kilifa yoo xam ne ñooñu ko gën a mën. Te li jaadu woon rek mooy ginnaaw ñëpp suñuy kilifa lañ, ñu yëgal ñu bis bi rek, ñu ñëw teew di diglu li ñuy wax. Xëy na bu la ci waxee dina la wax ci dara, xëy na loolu dalaa bëgg a soññ rek ak bëgg laa jëriñ ci guddi gu màgg gi. Kon ñoo ñaan suñu borom mboolem kàddu gi ñu fi yëkkati yëpp ñu dajee ci ngërëmu sëriñ di nuyu suñu kilifa sëñ Abdou Lahad ak mboolem sang yi fi teewaat yëpp ci jotaay bi. Xëy na li nga xam ne moom lañu kilifa gi waxoon ñu fàttalante ci ak mboolem kilifa yi nekk ci barab bi, muy lu aju ci teel a jàngal ndaw ñi, yar leen, ban njëriñ la am ci société bi ak ban jeexil la mën a def ci mën a tabax aw xeet woo xamante ni dafay nekk xeet wu mucc xayib. Loolu na xëy na buñ ko waxee jàpp na dana am solo lool, ndax kenn mënta wax doomu aadama, waaye kenn mënta wax ab famille, kenn mënta wax ab société, kenn mënta wax aw xeet te tuddoo li nga xam ne mooy am njàng. Ndax njàng moom mooy pilier bi nga xam ne wala base bi nga xam ne mboolem loo xam ne mënees na koo bëgg a taxawalaat rek faaw ñu njëkkee ci loolu. Ndax ku ne xam ne doomu aadama moom suñ borom subhaanahu wa taala da koo séddale ci ay xaaj yu bari, noonu nga xam ne noonu lañ ko xamee. Bi dafa am wàll boo xamante ni wàllu yaram la, loolu moom nit ñi leen war lépp daanaka ci gone yi ñu ngi ci, moo xam ci set gi lay doon, moo xam ci lekk gi lay doon, moo xam ci naan gi lay doon, moo xam ci solin gi lay doon, moo xam ci dëkk bi. Loolu yaakaar naa luñ ciy soññee te du bëri. Beneen ñaari xaaj ci des nag mooy lu aju ci wàllum ruu. Loolu moom xëy na amuñ sañ-sañu wax ci, ndax dafa am ñu ko suñu borom jagleel, ñi nga xam ne ñooy yar nit ñi, di leen tàggat, di leen jubaleeg seen borom ba mën a defar seen i jikko, ba mën a dindi mboolem ay gàllankoor, bañ mën a am connexion digganteeg seen borom. Beneen bi ci des nag mooy lu aju ci am njàng, mooy lu aju ci xel. Xel nag mooy li nga xam ne nag mënut a ñàkk ci nit, mooy li nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala yooyu yëpp bu ko defee ci nit nag, day mel dafa jël xel mu nekk li nga xam ne mooy orienté nit ki, dafa jël li nga xam ne mooy xel mooy nekk loo xam ne mooy guider nit ki di ko wan ci aw yoon. Moo tax damay gis lu bëree bëree bëri moom suñu borom subhaanahu wa taala saa yu wax rek day mel ne alxuraan lépp sax li ci ëpp li wàcc gën na ci loo xam ne rek day mel ne ruu rek lay waxal, waaye li ci ëpp luy wàcc dafay mel ne dafay bàyyi xel lu ëpp borom xel yi lay ëpp li muy waxal. Ay dégg lu bëri muy wax inna fi zalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun, inna fi zalika la ayatin li xawmin yaqiluun. Lu bëree bëri nga xam ne dafay wax ne alxuraan ji rek kimtaan la, wala saa yu waxee ba daane dafay wax ne loolu ni ak waare la wala kimtaan la ci ñi nga xam ne am nañ xel, wala ñi nga xam ne ñi ngi xel, wala ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo seeni xel ngir bëgg a xam. Kon loolu mooy war ne xel mënta ñàkk, waaye xel nag dafa am loo xam ne moo koy dundal, dafa am loo xam ne moo koy alimenté ngir mu mën a dem. Loolu nag buñ ko waxee moom mooy xam-xam. Xam-xam boobu nag dafa nekk loo xam ne luñ war a teel a waajal ndaw gone gi lay doon ngir mën koo teel a jëfee. Donte nag suñu société yi nga xam ne moom lañ miin moom, day mel ne suñu waxee xam-xam ne dañuy jàpp ne xëy na mag wala yu demee noonu, waaye xam-xam dëgg-dëgg buñ ko waxee du loo xamante ni du njàng mi rek ñuy téye di ko jàng, waaye mbooleem nit ki li muy jàng boo dee ci xulafaa nafsi sociologie nit ñi xamee nit ñi xam le xam-xam. Xam-xam mooy lépp loo xam ne nit ki da ciy def ba ciy def empreinte ci moom rek, moo xam lu information buy jot la, moo xam ay pratique yu muy def la, moo xam ay image yu muy jot la, lépp loo xam ne dafay am impact ci xelu nit ki rek loolu xam-xam la. La ci des nag ndax mooy lu positif la wala négatif la, moom beneen mbir la, waaye lépp loo xamante ni nit ki dafay am contact ak moom rek muy des ci moom rek loolu xam-xam la. Moo xam da nga koy jàng ci téere, moo xam dañ la koy wax nga dégg ko, moo xam da ngay romb ci mbedd mi gis ko, moo xam da nga koy seetaan ci ay photo wala ci ay image, loolu lépp dañ ko war a dañ ci ñëw sax ci biir wax ji xëy na. Moo tax nga gis mel ni yeneen dëkk yi nga xam ne ñooy dëkk yi développé loolu ñuy avancé dëgg-dëgg, ni réewi tubaab yi ba ci réewi jullit ñi sax am nañu ko commencé jël xeeti film yi ñuy liggéey ak xeeti mikke yi, ay gis daanaka mikke yooyu ñuy liggéey ak yooyu.
Xam ne ñu jublu rek mooy teel a jàngal ndaw bi. Fii day mel ne mi ngi fi commencé bay bëri mooy lu ay xëy na jardin d'enfants yooyu aju ci yooyu. Kon ci loolu moo tax xëy na sëriñ bi tànn thème bi, ñu mën a teelal waajal ndaw ñi, mën a teel a def ci ñoom xam-xam boobu. Loolu xëy na buñ demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom sax mooy njëkk wax ci alxuraan di wax ne: faaqim wajhaka li diini hanifan fitratallahi allati fatara nnaasa alayha la tabdila li xalqillah. Di wax ne suñu borom dafa sàkk doomu aadama ci fitra. Fitra buñ ko bëggoon a xam ne daanaka ci gàttal rek mooy feuille blanche daanaka la. Dafa sàkk doomu aadama ci feuille blanche nga xamante ni day mel ne dara tàmpiwul ci moom, dara tàmpiwul ci moom. Su ko defee nag, nit ki li nga xam ne mooy feeñ ci moom wala li nga xamante ni moom mooy marqué ci moom, loolu ay kilifaam yi nga xam ne ñoo koy jikko yor, ñoom ñoo koy mën a def ci moom. Moo tax moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp doomu aadama boo gis rek dañ ko sàkk ci fitra. Ay waajuram ñoo koy def ab jullit, ba ay waajuram ñoo koy def ab chrétien, ba ay waajuram ñoo koy def ab yahud, ba ñoo koy def leneen lu mën a doon. Waaye ni ko Yàlla sàkkee moom, dafa nekk koo xam dafa nekk xaabiliya, waaw, dafa nekk koo xam ne dafa ubbiku ngir mën a jël lépp. Su ko defee nag, jamono yi nga xam ne dafa mel noonu, ci lañ war a gën a mën a profité nag ngir sol ci moom xam-xam. Te loolu neex na xam la daanaka ñun ñi ñëpp daanaka ci environnement bi ñuy juddoo, moo tax daanaka ku nekk boo juddoo rek la nga fekk say baay ak say maam nekk la ci ngay dund. Ndax lañ nekkoon wér na wala wérut, daanaka mën nga koo bañ a gëstu. Ndax ñoom la moo tax ñu jàpp te la moo tax jàppuñ ko, mën nga koo bañ a gëstu. Ki juddoo ci milieu boo xam ne ñëpp ay jullit lañu, dafay màgg automatiquement rek nekk jullit. Moom du xam lu ko def ab jullit, du ne sax da koy jàng ba am ci ay tegtal yu leer. Ki juddoo ci beneen environnement boo xamante ni ay yahud lañ wala ay nasaraan, moom automatiquement dafay màgg rek nekk loola. Ndax moom lim nekk jàng na ko wala jàng ko, xam na ko wala xamu ko, convaincre na ko wala convaincre du ko xam. Daanaka mooy feeñaat ci mboolem demee nii. Ñu juddoo misaal ci Touba, ñëpp dañuy màgg rek nekk ay murit. Lu leen def ay murit mën nañ ko bañ a xam, convaincre nañ ko fuñ ko teg, dañ koo jàng noonu rek. Ki juddoo tamit ci beneen milieu, moom tamit fa mu nekk la ay waajuram nekkoon rek ci lay nekk. Kon loolu moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam, doomu aadama bi juddu dañ koy jug ci fitra. Ay waajuram nag ak milieu bi nekk ci boppam ñoo koy formé, transformé ko ba mën a doon li nga xam ne moom lay doon. Kon nag ginnaaw dafa demee noonu te àdduna dafa àgg ci jamono joo xam ne àdduna dafa ubbiku. Bu njëkk la soxla ay waajuram ñoo koy transformé, waaye léegi jamono avancé na avancé goo xam ne àdduna ubbiku na ba daanaka nit ne waajur yi rek ñoo am accès ci nit ki, waaye dafa bëri ñeneen ñoo xam ne dañuy am accès ci nit ki ñu bokk ak ay waajuram. Mooy réseaux sociaux yu bees yi, ni ma ko waxee léegi, wax naa ko ci micro yi nga xam ne tubaab yi fexe nañ ba créer ay micro yoo xamante ni ñoom dañuy fexe ba teel a mën a jote ci xale bi, ba mën a liggéey ci moom, ba mën a former am xelam, ba mën koo orienté fi mu jëm. Réseaux sociaux yu bees yi nga xam daan day gis gone goo xam ne 2 ans yu mat sax amugu ko, waaye dafay mën a jëfandikoo ci téléphone loo xam ne xëy na ay waajuram sax mënuñ ko, di mën a dugg foo xam ne di génn yoo xamante ni boo ko tiimee sax da lay xaw a jaaxal. Kon ginnaaw dañoo àgg ci àdduna ubbi ko noonu, àdduna yaatoo noonu, kon ñun naka la ñuy xool ba mën a conserver ñun li nga xamante ni moom la waajur yi war a def ci ndaw ñi sans ñu mën a jeextalu. Dëgg la sax jeexitalu mënta ñàkk ñu ci des, waaye nag la ñuy def ba bu ñuy jeexitalu ci ñi ci des mu nekk loo xam ne lu positif lay doon te bañ a nekk loo xam ne lu négatif, waaye dañu ubbi buum gi rek mu dem noonu, wala war naa nekk loo xam ne lu ñu war a wattandiku. Loolu moo taxoon bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daanaka li ñuy njëkk jàngal rek mooy nit ki bala moo wut, bala moo dugg ci njaboot, ndax ku ne xam ne li nga xam ne moom la ñu lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko taxoon jug rek mooy tabax aw xeet, xeet woo xam ne benn nation bu mat lay doon. Wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni fattaquni, ni mu ko waxee. Xeet woowu nag li koy tabax nekku ne dañuy jékki-jékki di wax ne xeetu lislaam wala xeetu nàngam, waaye xeet dafa am fu muy commencé, dafa am benn basra, benn jiwu boo xam ne moo koy tabax, mooy ñu ñuy tuddee famille wala ñu tuddee soxna ak njaboot la ci aju. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy digal dafa wax ne nit ki saa yooyu tànn soxna rek, critères yi nga xam ne moom la teg ci wut soxna, daal di wax ne nit ki saa yu wut soxna des na wut soxna ci ñeenti anam. Ñu laaj ko ci mën a ba mu ne des na ko wut ci alalam ju mu am, des na ci tànn soxna, soxna des na ko wut ci alalam joo xam ne xëy na am na ko, nga tànn ko ngir loolu.
Des na ko wut ci ab taar boo xam ne am na ko, nga tànn ko ngir loolu. Des na ko wut ci askan wi mu bokk, nga tànn ko ngir loolu. Waaye des na wut soxna nag ci diine. Daal na booy tànn nag yow na nga fexe ba na nga tànn borom diine, fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Boo ko defee que da nga xam ne dóor nga sa loxo ci ëkk boo tànnee borom diine. La moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg critères yooyu yëpp, wax ne soxna mënees na ko tànn ci anam yëpp, waaye wax ne nag boo koy tànn yooyu yëpp baax na, waaye nag na nga fexe ba luy mën di ñàkk moom diine bu mu ci bokk. Li ko waral mooy njaboot ci boppam, loolu nga xam ne mooy jur nit ki, loolu mooy li nga xam ne mooy waajur, mooy fi nga xam ne fa la mbir yëpp di commencé. Ndax Alxuraan ñu koy waxee wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Mooy nit ki moom tool bu baax moom du mën a meññ lu loo xam ne lu baax la, waaye tamit tool bu safaan tamit xëy na ab safaan rek moom lay mën a meññ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel ñoo digal ne nit ki buy wut bala moo lijjanti njaboot sax, waaye fa muy fàggu am njaboot na fexe ba nekk foo xamante ni fu koy mën a jural njariñ la. Su fekkee moo tax gis nga nit ki saa yu amee njaboot dangay gis mbooleem li nga xam ne mën na yàq am njaboot wala lu mën a yàqu askan. Yonent bi sala Alxuraan ci boppam da cee teg ay daan. Ku ne xam ne bokk na ci diine yi ko tax a jug yëpp fexe ba sàmm ba diine nit ki. Waaye sax lu ñu wax diine sax, waaye sore xam mbooleem Yàlla ba mu gën a yónni ak yónnte bi yëpp, ñu koy waxee maqaasidu diin, jubluwaay diine ñeent: fexe ba sàmm diine nit ki, fexe ba sàmm xelum nit ki, fexe ba sàmm alal nit ki, fexe ba sàmm xelum nit ki. Waaye ba ca des mooy fexe ba sàmm deru nit ki. Deru nit ki ci boppam, li tax ñu ne dañuy sàmm deru nit ki, loolu moo tax gis ñi araamal lu mel ni njaalo. Ndax yi nga xam ne nit ki saa yu ci amee rek noonu muy jur ci perturbé ci wàllum société, nga xam ne nit ñi dañuy tasaaroo, kenn du xam foo askan, kenn du xam foo jëm. La ciy duggaat yëpp nit ñi xam nañ ko ci xeebante beeg ñàkkante beeg solo yooyu, ban inhikaasas yan perturbation lay def ci société bi ak yan jeex lay defaat ci société bi. Loolu moo tax ñu fa dangay gis sax li ñuy wax lixaan da koy araamal, tuumaal nit ki. Nga xam ne gis nga ni mu ko diisalee, àggul sax ci diisal ko kese, waaye dafa wax ne soxna ak borom kër saa yu ñu rëbbantee sax dañuy teg ñi giñ, te saa yu ñu giñantee teewul na leen teqale ñoom ñaar, dootul mën a sëyati. Gis nga kon noonu nit ñi taralee, lu ko jublu rek mooy jublu sàmm borom kër gi ak soxna si, waaye njaboot gi juddu ñoom la bëgg a sàmm. Nit sax saa yoo ko tuumalee, moo xam tuumal ko njaalo wala tuumal ko def lu jaaduwul, dangay gis dóor yi ci la ciy teg. Loolu la moo tax lislaam jekki-jekki rek di duma nit ki ci jekki-jekki tuumal nit ki. Du ne nit nga tuuma, waaye la ciy juddoo ci ginnaaw njaboot googu ci boppam moom la bëgg a protéger. Ak yee ci ajuwaat dangay gis daanaka teqalikoo bu amee, ni mu bañee ab teqalikoo ak yee ciy xawaat. Ndax saa yu teqalikoo amee rek dangay gis daanaka société boo xam ne fawda moo ci am, société boo xam ne désordre moo ci am. Su ko defee nit ñi formation bi ñu waroon a am ci wàllum xel mu dal, formation bi ñu waroon a am ci wàllum stabilité sociale, ci njàng bu baax, ci am seen nafsiya, seen psychologie mën a normal, dangay gis yooyu yëpp dafay perturber société. Moo tax dangay gis wàllum teqalikoo ak ni mu ko bañee daanaka dangay gis sax teqalikoo bu amee sax dafay ubbaat ay bunt yi wane ne teqalikoo mënta ñàkk. Bu ko ubbee dangay gis muy wax xidda, nga xam ne nit ki boo ko kiiyee sax day wax na toog sa kër 3 weer ak ci aju yëpp. Yooyu yëpp rek ngir gaaw leen a mën a jubalewaat ngeen dellu si ba société bi nekk société boo xam ne njaboot bi dafay tasaaroo, teqale ko, ku nekk demal sa bopp. Gis na kon yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne li ko tax a jug mooy lan? Mooy fexe ba famille bi nekk famille boo xamante ni famille bu nos lay doon. Ndax famille bu nosu ci boppam, kër gu nosu, famille bu nosu, ci lañ mën a amee ab société boo xam ne société bu nosu la. Ndax famille bu nosuwul rek société bi dootu nos, te société bu nosuwul xeet wi nga xam ne moom lañ bëgg a woote du nekk xeet woo xam ne xeet wu nosu la. Loolu liñ ci doon ubbee mooy nit ki fexe ba ngay gis sax doom du tur wu rafet sax dangay gis da koy tànn. Booy tuddee sa doom sax bokk na àq yi nga am ci moom, mais na nga fexe ba sax na nga ko tuddee tur wu rafet. Lu waxu la bala ngaa àgg ci di ko jàngal wala yu demee, waaye tur bi jëmmi tur bi nga koy jox sax na nekk tur wu rafet, ndax tur dafay jeexital ci nit, te tur dafay nekk loo xam ne nit ñi mën nañ ko cee xeebee, nit ñi mën nañ ko cee suufeel, te loolu saa yu demee rek dafay mën naa indi génn nit koo xam ne dafay génn ci société yi ba dootul mën a nekk ci société bi dund gi nga xam ne moo la war a dund. Kon yooyu yëpp liñ ci mën a déggee mooy lan? Mooy lislaam bala moo àgg ci jàngal nit day fexe ba famille bi ci boppam na nekk famille boo xam ne famille bu construire lay doon, famille boo xam ne famille bu dëgër lay doon ngir mën a dugg ci jàng. Su ko defee da ngay gis daanaka bu xasee ba jógee foofu nag ba nga xamante ni fexe na ba tànn nit ki fi nga xam ne fa ngay fàggoo saw jiw, fi nga xam ne fa ngay waajalee gone gi ci bu bala moo judd, bala moo Bu juddoo fa nga ko war a toppatoo, ya nga ko war a def lépp nag, mu doog a commencé akum jàng ci nit ki. Jàng daanaka boo demee ci ñi nga xam ne ñuy jàngale te mooy dëgg-dëgg waxtaan wi, dangay gis dañ koy séddale ci ay xaaj. Dañuy wax ne gone gi bu commencé, bu amee 2 at rek, daanaka foofu mooy fi nga xam ne fa la war a commencé di jàng, ndax dañ koy séddale ci 2 at, 4 at, 6 at. Yooyu daanaka mooy li ñu tuddee dëgg-dëgg jardin yi nga xam ne gone dañ ci nekk commencé waat ba àgg fi nga xam ne fa la bëgg àgg. Su ko defee nag, at yu njëkk yooyu nga xam ne gone gi ci lay nekk, lan mooy yi nga xam ne mooy liñ war a njëkk waajal ci moom? Yan mooy yi nga xam ne moom lañ war a njëkk a teel a def ci moom? Mooy fexe ba waajur yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon na ñu tànn ko, nañuy fexe ba ñoom nañu yor ay comportement ak ay jikko yoo xamante ni gone gi day jàng. Ndax bu gone, ni ma ko waxee woon, ci 4 at yu njëkk yi dañuy wax ne gone ci mémoire am mi ngi koy formé, mi ngi tàggatoo ci 4 at yu njëkk yi. 4 at yu njëkk yi daanaka ci la am xelam mën a xamee fan la jëm ak fan la du jëm. Mais 4 at yooyu nag dangay gis lu ëpp fii ci suuf si tey gënuntu, xëy na waajur yi dañ koy xaw a neenal. Neenal gi mooy lan? Am na bunt yu bari yoo xam ne dañ ko ciy defee. Bi ci jiitu mooy xëy na ubbi gone goo xam ne dañ koy seetaan rek, nga xam ne bu ñu waxee nga gone la, nga xam ne toog ci kanamam benn tàmm kàddu gu ñaaw wax ko ci kanamam, wala aw saaga lay doon, wala kàddu goo xam ne juunuwul, demeewul noonu. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na foo xam ne daana wax sax gone sax bul ko dig, bul ko dig sax ñi nga xam ne ñun tàmm nañ ko lool. Muy wax ne gone sax waru koo dig di ko xamal ne ko naa la defal nangam te defaloo ko ko, ndax ne loolu aw wax liñ ko mën a tuddee ci kàddu gu ñu nag aw fen lañ koy jàppee ci niñ ko mën a waxee. Loolu lan moo tax Yonent bi sallallahu digle ko? Mooy dafay bañ gone gi tàmmal ko wax lu dul dëgg, ndax saa yoo ko digalee ne ko naa la defal nangam defuloo ko, naa la defal nangam defuloo ko, moom ci boppam day mujj loolu dafay enregistré wu ci am xelam. Ndax ne bokk na ci yi nga xam ne sax mënees na koo tuddee wax lu dul noonu, mooy gone gi nga ne ko naa la defal nangam ba naa la jëndal nangam te defuloo ko. Ndax loolu kon li mu jiite mooy xeeti wax yooyu nga xam ne dafay mën a des ci gone gi, ñu wattandiku ko lool. Loolu benn la ci. Ñaareel tamit mu nekk loo xam ne xëy na lu xaw a tasaaroo la, muy li mu wax ne gone ñeewante gi nga xam ne moom la war a am, mooy jikko mel ne wàllum psychologie, xel mi nekk wax ne ku am ñeewante lay doon, gone goo xam ne ku fonk famille lay doon, gone goo xam ne ku fonk ay waajur lay doon. Mooy ñu fexe ba ay waajuram nekk loo xam ne toog lañu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan sax moo ñu ko yëgle: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala Allaahu ba'dahum alaa ba'd. Jamono nag àgg na foo xam ne ci yàqu, àgg na foo xam ne ci jafe-jafe. Yeneen kuréel yi nga xam ne dugg si nañ ci lislaam, du ma wax sax dugg nañ ci lislaam, waaye dugg si nañ ci suñu réew yi, li ñuy tuddee ay xeeti féministe yeeg ak yee ci aju, nga xam ne dañoo bëgg a gëmloo ci ne góor ak jigéen ñoo bokk yam. Loolu tax xëy na loolu moom mënees na ko jàppee ñun. Xëy na li ma ci bëgg wax, ndax ñoom dañoo bëgg a gëmloo nañu góor ak jigéen ñoo yem. Su ko defee loolu la muy yemloo, ñoom ci boppam baat bi ñoru leen, li ñuy wax ci bopp ñoru leen. Xëy na loolu dëgg la, baat bi moom dëgg la, waaye ñoom baat bi ci bopp ñoru leen. La leen ñor ci bopp mooy yàq xeer woowu nga xam ne moom lislaam bëggoon a tabax. Ndax nit ki saa yoo ko bëggee xam ne ko yàq ki la yilif yéen a yem rek, mooy ceeb ubbi nga ko mboolem bunt yi nga ubbi ki la yilif. Ya cay gën a fees mooy jàpp ne moom dafa war a xëy wuti, yow nga xëy wuti, dafa war a am droit bi nga xam ne moom la waajur am, góor am ci xale bi. Nga xam ne boo demee ba ci réewi tubaab bi sax, dangay gis jigéen ñi ñooy ëpp droit ci gone gi. Nga xam ne ñooy xool fu leen neex fa lañ koy dugal, ñooy xool bu teqale ko amoon seen diggante, ñooy xool fa ci yow lay dellu si waat. Loolu lépp dangay gis lislaam daanaka dañ ko doon wax, ndax loolu li muy jur mooy day mujj waajur ci boppam jeexit bi mu war a am ci gone gi ak di ko teg ci aw yoon dootu ko mënati. Dafay nga génn bàyyi ko yóbbu ko ci barab yi nga xam ne ci la ñuy yaree, ba bàyyi ko ci gone yi. Su ko defee mu nekk ci am fo, ba nekk ci loo xam ne xëy na demeewut noonu, dugg ci lu bokk, génn ci lu nekk. Da ngay gis daanaka sentiment bi nga xam ne moom la war a am ci sentiment diggante ñaari waajur yu demee noonu dootu ko amati. Loolu daanaka moom lañu waykat bi doon wax, di ñu wax ne al ummu madrasatun isa ahladtaha ahlalta shu'ban tayyibal ahraq. Ndey moom dafay école boo xam ne saa yoo xasee ba waajal rek, nga xam ne waajal nga xeer woo xam ne xam nañu xeer woo xam ne xeer bu baax lay doon. Defee nag xëy na ñoom li ñu bëgg a gën a mën a naxee rek mooy bëgg ñoo gëm loolu benn la. Dëgg la sax ñëpp ñoo yem, waaye dangay gis mbooleem jaamu Yàlla yëpp, dangay gis suñu Borom subhaanahu wa taala di ci yemale góor ak jigéen. Kon dangay gis nag ëllëg moom day dig musal nit ki góor ak jigéen a ci yem, waaye fii ci àdduna nag responsabilité moom dangay gis ne daanaka ñoom ñaar ñëpp lu ci leen. Ndax.
Li ko tax mooy dafay bëgg waajur yi am sulta, benn pouvoir boo xamante ni mooy tax mën a diminuer waajur yu jigéen yi ci di mën a jël ay ndigal ci kawam yoo xam ne du bokk ak kenn nga xam ne. Kon dangay gis yooyu lu ñu war a teel a bàyyi xel la ci gone gi, ba waajuru góor yi am ci pouvoir ci moom ba nga xam ne moo ko mën a orienté jëmee ko mu bëgg a jëm. Ñaari bi tamit li ma doon waxaat mu nekk loo xam ne bokk na ci nga xam ne 2 at yu njëkk yi dañuy gis gone yi dañ koy bàyyi xel, mooy li ñu tuddee ñun xeetu mikke yi. Mikke yi xëy na ñun dañ koy seetaan rek jàpp ne xëy na mbir yu xorom la nii, wala dañ koy def ngir fooyee gone yi, waaye ñoom ñu koy liggéey defuñ ko ngir fo. Ñoom tubaab yi koy liggéey nga xam ne dañ ci def ay xaalis bu dul jeex, defuñ ko ngir bëgg gone yi mën a fo noonu rek ak bëgg di soulagé wu mën a waxee noonu, déedéet. Waaye loolu dafa am yeneen yuñ ci bëgg a def, mooy dañoo bëgg a mën a jeexital ci xelu gone gi, dañoo bëgg mën a jeexital ci xelu gone gi. Te loolu damay gis daanaka dafay feeñ loolu, dangay gis gone gi nga xam ne dafay concentré wu ci di seetaan ay xeetu mikkee gee ci aju, dafay dem ba daanaka ngir mën a nekk nit ku normal daanaka dafay xaw a jafe ci moom. Léegi sax dafay feeñ ba daanaka dangay gis wax sax am ñoo day xaw a jafe. Léegi daal gone yi nga xam ne leen di bàyyee téléphone yi, ñu nekk ci téléphone yi, nekk ci mikke yi, nga xam ne duñu wax, dañuy dem ba daanaka wax maam mën a kii sax wax ak société bi ak mën a intégré wu ci société bi, dangay gis ne dafay nekk kii. Léegi dangay dugg ci kër goo xam ne gone gi daanaka moom kenn gis dafay beru nekk ci téléphone am di dugg ak génn. Nga xam ne kon li ñu waroon teel a def ci gone gi mooy nekk gone goo xam ne ni ñu ne bu njëkk gone yi dañuy ànd ci activité yu bëri, di fa dem ci mbedd bi di dikk. Dangay gis loolu dañ koy njëkk a dindi ci moom, mooy nga nekk nit koo xam ne ku isolé wu, mooy te tubaab yi ñoom noonu la ñuy dundee, mooy ke bopp sa bopp, yoonu kenn nekkul ci kenn. Yow boo xëyee yaa ngi sa bopp, yaa ngi sa néeg, boo fajee sa soxla dem nga liggéey ñëwaat. Dangay gis gone yi dund ci xeetu mikk yooyu ak yooyu, dañuy dem ba noonu seen dund noonu lay demee, nga xam ne dootul nekk nit normal. Ñoom seen bopp la ñuy nekk, bu ñu xëyee ñu ci téléphone bi, waaw, bu ñu xëyee ñu ci bi toog ci télé bi, daanaka duñu am ak añ sax boo leen ko doon woo baa bëgg leen jox ak lekk sax lu ñu sawar. Nga gis kon ñoom liñ ci bëgg liggéeyee, waaye tey fexe tey ba valeur yi nga xam ne moom la diine bëgg def ci nit ki, dangay gis daanaka dafay dañ ci ñoom, nga xam ne ñoom ni ñuy gisee seen àdduna ak nañ ko defee. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka jàngaloon ko. Dangay gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadiis yu bëree bëri bëri dafay ñëw yu mel noonu da ciy wax, nga xam ne saa yoo xasaan mos a bokk ak gone, damaa teewlu xëy na benn fan saaba la ci, nga xam ne mas naa bokk ak moom ndax mu digal ko ne ko, nee na mu commencé lekk, xëy na xaw a bëri am faron ci ndab li, waaye mu jox ko ay ndigal na ko ne lekk sa kanam, te booy commencé ngay wax bisimilah, tegal ko ci ay ndigal yu bëree bëri. Waaye nee na moom ndigal yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ba tey, nee na baat yooyu fa la ko jàppee di ko jëfe. Nga xam ne kon xeeti ndigal yu ndaw yooyu nga xam ne moom la ñu miin ci gone yi, dañ ko war a teel a def ci gone yi diggante 2 at ak 3 at yooyu ñuy am, mooy tax bu ñu jigee ci 2 at yooyu nag ñu mën a delluwaat. Ñaare bu ñu jigee ci 2 at yooyu damay gis dañuy dem ci comme ñu tuddee jardin yi. Ñaare bu nag bu ñu demee ci jardin yi nag, loolu dañuy duggaat ci beneen dund gu bees. Beneen dund gu bees gi mooy lan? Mooy jugee nañ ci loxoy waajur yi, ñu ngi demaat ci yeneen loxo. Foofu tamit xëy na jardin yi dëgg-dëgg sa am njàng tax koo jóg, am njàng dëgg la, ndax gone gi yooyu muy jàng dëgg da nga gis daanaka jànguluñ ko jàng boo xam dañ koy bind baa di ko kii, xëy na ñun ñooy def di def ay bind ak yooyu sax, waaye boo dee ci yeneen réew dañ koy jàngale duñ bind, ñoom ay dessin la ñuy def, baa dañuy wax ngay dégg, baa ñu teg ay son ngay illustré, ndax gone boobu mënti jàpp am bind. Defee nag ñoom liñ ci jublu mooy diggante boobu mu amaat beneen kii mooy nekk gone boo xam ne li muy def ci moom di nekk gone gu teel a nosu, gone gu teel a xam ne gone goo xam ne dafay xëy rek xëy taxawal du génn du xam dara. Dafay nosu gi muy teel a nosu mooy mu xam ne moom saa yu xëyee rek am na lu ko war, heure sàngam bi la ko war a jàng. Da ngay gis ñoom buñ ko tàmmee dañuy dem ba même bis yi wët di jàng sax, waaw, bu ñu amee feet da ngay gis dañuy xëy di soññe di wax ne ndax tey dañoo war a jàng wala tey waruñoo jàng. Xam ne kon li muy teel def ci gone gi mooy mu nekk gone boobu teel a nosu la, jubluñu cee def xam-xam bi, waaye nekk gone goo xam ne gone gu nosu lay doon, waaye nekk gone goo xam ne gone gu teel a xam ay responsabilité lay doon, nga xam ne dafay xam li mu war a def, xam li mu war ci def, bu dee xam ne fii lay toog, xam ne warut a toog fii, heure bi lay wàcc, heure bi lay dugg, yooyu ñu teel ko bàyyi xel ci moom, mais dafay nekk lu am solo tamit. Ñetteel bi tamit naa gis dafay feeñaat ci gone yi nga xam ne dañ leen di defal loolu tamit. Li ma doon wax léegi mooy intégré wu, nekk gone yoo xam dañu mën a intégré wu ci société bi, ndax gone boo ko bàyyee sa kër rek mu toog du intégré wu ci société bi, waaye boo ko li koy dimbali mooy mu teel a mën a jëflante gone yi. Intégré wu mooy tax mu mën a wax, wax boo xam ne dafay feeñ ci gone gi bu nekkee ndaw, mën a wax, mën a jalage, ànd ak gone yi jalage di fo, xam fii la ay mbiram yem, xam fii la war a yem, fii la war a commencé, lii waru koo jéggi. Ay gis yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne at yooyu loolu lañ jublu, mais gone gi nekk koo xam ne dafay am ay melokaan ak ay jikko yoo xam ne dafay feeñ ci moom, yoo xam ne bu ca jógee rek day nekk nit koo xam ne dafay mën a jëm, dafay mën a dem, waaye du nekk nit koo xam ne dafay toog di seetaan rek.
Su ko defee nag dangay gis saa yu jugee ci 2 at yooyu noonu, 4 at yu njëkk yooyu noonu, dafay jàllaat nag ci beneen étape. Étape bi des mooy lu ñu tuddee, mooy li ñuy wax, am na ñuy wax xadaana, bu njëkk moo lay wax xadaana, ñaari moo lay wax, daanaka ñaari kii soriwul, daanaka ñoo bokk leen bi ñuy tegte rek mooy 9 at, 5 at jàpp 6 at. Foofu nag dangay gis bu fa jógee waatee dafay jàngal ren boobu dootul jàng-njàng boo xam ne dafay yem ci xëy na ci ay tableau, ay image ak ay yu demee noonu, waaye mën nañ jàng ne mooy jàng boo xam ne dafay commencé enregistré wu, nga xam ne dañuy gis dañ koy bind muy wax di jàpp, ñu koy say yenn baat yi. Foofu nag dañuy bëgg nit ki dëgg ñu commencé koo sax baat yi ñu koy sax mooy ñu commencé koo sax ne baatu seede yi mu commencé koo miin, xam lan moo ko war, xam naka lay commencé jàpp nànk-nànk di jàpp, xam yenn baat yi nga xam ne da koy wax ci biir dugg ci wanag yooyu nga xam ne bépp julli da ko war a xam wala moo sori dem fenn. Ndax dama ko waxee yu hadis yooyu sallallahu ci ëpp ci yooyu daanaka gone yi da ko daa jàngal gone yi nga xam dañ ko daa indi ci ñoom muy toog ak ñoom, wala seen waajur indi ko ci ñoom la daa wax baat yooyu: booy lekk nga wax bismillah, booy dugg ci wanag lii ngay wax, booy génn lii ngay wax, booy lekk nga lekkee nii, booy lekkee pare nga wax nii. Yenn baat yooyu nga xam ne nit ki da ko war a tàmm ci ak ndawam, dangay gis 4 at yooyu, 5 at, 6 at, ci yooyu lañ ko war a commencé nag mu miin ko. Waaye waruñ ko wàcc rek mu miin yenn baat yi, xam nuyoo buy dugg ci néeg naka lay def, xam buy génn naka lay def. Yooyu te mu nekk yoo xam ne du nekk loo xam ne ab jàngalekat ci boppam dëgg la moo koy def ci nit ki, waaye ay waajur yi ci boppam nag ñooy nekk ñoo xam ne melokaan yooyu ñoo ko war a teel a def ci ndaw yi. Ñu ko defee ci ndaw ñi mooy teel koo jàppale. Waaye gis gone goo xam ne day dem ci école yi daanaka bu ñëwee tey rek nga am na kilifa ko di dem ci école yi daanaka bu ñëwee rek bu dikkee da ngay gis yenn baat yooyu sax bu ko bëggee fawee ci kër gi da ngay gis waajur naa ko ñu tànqal wala yu demee noonu ak bëgg koo kii. Déedéet, gone yi ñoo ko waajur yi ñoo leen war a jàppale ci yu mel noonu. Nga xam ne bu ndikkee léegi bu duggee ci néeg sax mu kaf ak moom, réew ak moom, doo wax asalaamaaleykum, mu génn wax asalaamaaleykum, ba foog buy lekk nga wax bisimilah ca kaw mu dégg ko. Nga xam ne yooyu mooy tax mu mën a jàppale yu mel noonu, mën a indi wàllu mel noonu, mooy tax mu nekk nit koo xam ne buy màgg dafay nekk nit koo xam ne nit ku dal lay doon. Ba tey tamit at yooyu tamit dafay nekkal tamit beneen bi ciy feeñaat mooy day nekk gone goo xam ne dafay nekk koo dafay commencé yëg bopp, yëg sa bopp ni ñu mën a waxee mooy saxal sa bopp. Du ne sax day xam lu muy def, waaye dafay nekk nit koo xam dafay bëgg wane boppam. Moo tax da ngay gis daanaka dootoo ko mën a téye, daanaka lu mu bëgg a def moom lay bëgg a def, day génn taxawaalu. Boo ko bëggee téye ci leen bañ lu xelam nekk rek ci loolu lay bëgg a def. Su ko defee nag foofu boo xamul nooy jëflante moom mën nga koo raw, mën ngaa jàpp day gone gu dëgër bopp waaye day gone gu demee noonu, déedéet. Waaye foofu dafay tollee ci tuddee marxala boo xam ne dafay commencé di capté. Capté mooy di roy yu bëree bëri, bu mu gis rek da koy bëgg a def. Waaye gis mu gis bu see gone yi daw dafay bëgg a dem, bu seetaanee dara sax ay film ci mbedd mi, bu génnee da koy bëgg a exprimer ci mbedd mi, bu gisee ab xeex da koy bëgg a def ci da koy bëgg a def, bu ko bu ñuy tëb day bëgg a tëbaat. Yooyu yëpp muy def nag su fekkee li ko ci dimbali mooy booba ci dafay commencé màgg. Loolu nag bu ci tollee kenn du téye gone gi ne ko bu ko def, ndax loolu baaxul. Saa yoo ko defee rek mooy wax na léegi ba ñu commencé nit ñetti xaaj la, mooy ak xel ak yaram. Saa yoo ko bëggee téye di ko vidé wala di ko tëj, boobaa da nga yàq, da nga koy yàq, mooy aw yaram dootu fonctionné. Te yónnee saa ñu ko waxee al mu'minul qawiyyu xayrun minal mu'mini da'iif, mooy ëpp jullit dafa nekk ku dëgër. Te nag foofu li am solo mooy nga orienté ko ci yenn fay yi nga xamante ni du ko gàllankoor, waaye bañ koo tëj yenn fay yi nga xam ne mën naa nekk, mën naa bañ a nekk fa yoo xam ne am na yenn fa yoo xam da koy gaañ, waaye am fa yoo xam ne mën na koo bañ a gaañ. Nga xam ne ku nekk yaa xool environnement ba nga nekk nga xam ne lañ ko def. Xam nga bu dee réew tubaab bi sax ñoom dañ demee day gis ngeen def ay balak ay kii ñuy football, waaye am na environnement xam ne laajul yooyu. C'est fii dafa am yeneen suñu environnement yu mu laaj, yeneen environnement yu mu laaj na xëy na ku nekk yaa xool dëppoo gone gi nga yor yenn kii nga ko mën a jaar, waaye boo ko bëggee tëj rek wala bëgg a dëgëranteeg moom bopp rek daanaka mën nga faa jaaree kii ko. Te it ñaareel boobu am na noo ko fi yàqee rek daanaka ci kanam dootu jàngate, ndax am na noo koy tëjee bopp ba am na noo koy tàncee bopp ba noo koy xajee liberté bopp, mën na faa jaaree am xelam ci boppam am jafe-jafe, ba am xelam nekk koo xam ne dootul fonctionné, te ba am xelam nekk xel moo xam ne xelum dafay xel moo xamante ni li ñuy wax na ay xeeti naqari xel rek yu demee noonu. Xëy na mën naa bañ a nekk sax dëgg-dëgg naqari xel ci dëgg-dëgg am na, waaye am na ci yoo xam ne pratique yi ñuy jëflante gone yi ci état boobu moo tax daanaka dañ fay jaaree dañuy mujj nekk gone yoo xam ne ñu fépp la ñu dootu, ndax boo leen tegalatee ginnaaw yaa ngi leen di tere am njàng ci kër, boo leen tegalatee ak tuuti sax dootu nangoo jàng, ndax dañoo xas ba gëm dundu pëcc boobu nga xam ne moom la ñuy dund. Kon foofu nekk loo xam ne waajur tamit dañu war a bàyyi xel gone yi rek, teel leen a tàggat ci mel noonu, nga xam ne ba lu ñoo dégg jéggi ci état boobu rek day fekk mboolem li nga xam ne mënuñ koo ñàkk. Sooy nag buñ jigee 6 at doon na 7 at, wax da ngay gis nag Ngay gis daanaka mboolem yu bëri ci la koy. Moo tax yónni sallallahu alayhi wasallam ñu ko jàngalee gone saa yu xasee ba am 7 at dinañ ko digal muy julli, da leen ko digal muy julli. Xam ne kon foofu nag ñuy commencé di conscient, commencé di am xelam di nekk xel moo xam ne léegi yëmatul ci xel moo xam dafay jàpp tey ëllëg bu fàtte, waaye mu nekk xel moo xam ne mu commencé réfléchir dem ci kanam. Moo tax nag yonent bi nag gone saa yu àggee foofu 7 at rek dañ koy digal muy julli, dañ koy digal muy julli, muy commencé muy jàpp. Moo tax xëy na fii luñ gën a miin sax dangay gis gone bu amee 7 at rek ci lañ koy yóbbu daara. Dangay gis boo ko yóbbu daara ci lu yées daanaka 6 at, dëgg la sax am na ñoo dangay gis suñu borom ne dafa ay xel yu rëy, gone yoo xam ne 4 at, 5 at, 5 dañ dem daara daanaka di mën a xam, waaye ñu yor daara xam nañ ci daal xëy na ay sëriñ daara ñu ci kii bi. Dangay gis gone saa yu ko yóbboo ci daara lu yées 7 at, dangay gis daanaka am njàngam dafay xaw a des. Daanaka ñu ñi daanaka yor nañ ay daara xam nañ ci, waaye dangay gis loo leen waxal daanaka ëllëg dañ koy fàtte, loo leen waxal ëllëg dañ koy fàtte. Dangay mujj jàpp ne ñi dañoo dëgër bopp, waaye fekk du dëgër bopp, waaye seen xel ci bopp moo tollagul ci jàpp. Seen xel loo leen jàngal loo ci sonn sonn bu ëllëgee dañ koy fàtte. Li ko waral mooy 6 at jëm suuf nit ki da cee mënta kàtt, danay xam ni waaye bu ngoonee day fàtte, waaye bu fanaanee day fàtte waat. Moo tax nag yonent bi saa yu amee 7 at dañ ko digal muy julli. État boobu mooy commencé naa conscient di xam lu muy def, kon mën nañ ko yóbbu daara. Buñ ko yóbboo daara nag ak yee ci aju toppatoo ya fa aju, commencé jàng, commencé xam ne ko ñi koy digal muy julli, di tàmbale naka lay jullee, di tàmbale naka lay jàppoo, di tàmbale naka lay defee yenn yi nga xam ne mënu ko ñàkk ci diineem, ci lislaamam, mu di ko def. Waaye fii tamit xëy na dangay gis ne daanaka suñu jafe-jafe rek dafay xaw a feeñ ci yooyu. Dangay gis daanaka gone yi daanaka loolu gawantu nañ ci. Loolu sax am na ci ñoo xam ne dañ koy def, waaye dangay gis kër yoo xam daanaka gawatuñ ci gone yi ci mel noonu. Ci xeeti bu julli jotee ne da ngeen ci julli, faaw da ngeen di toog julli, waaw faaw da ngeen di def nangam. Dangay gis daanaka nit ñi sonnatuñ ci. Loolu damu nekk loo xam ne waajur yi ñu war a bàyyi xel, ndax mooy tax gone gi yooyu bu ko teelee tàmmaale rek, moo tax bu nekkee mag daanaka dootul am jafe-jafe, dootul am benn gàllankoor bu mën a adapté wu ci société bi. Su ko defee tamit jamono yooyu tey bokk na ci yi nga xam ne warees na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, te nga xam ne dafay feeñ ci gone yi, te ñu bëree bëri daanaka ñuy jàng nit di ko wax ne dafay am ci gone yi, mooy li ñuy tuddee xëy na chiqaaq wala ay jàppante wala ay ŋaaye yoo xam ne dafay am ci diggante waajur yi yu demee noonu. Ndax daanaka nit ñi seetlu dañuy dem ba gis ne daanaka mbooleem ñi nga xam ne dañuy gis ne société yi nekk, ñi nga xam ne ñooy nekk gàllankoor ci société bi, nga xam ne du nekk ay nit ñu nosu, daanaka ñooy xeeti ak nit ñi nga xam ne daal duñ bokk fenn, xeeti ñaawteef yi ñoo koy def ak xeeti dëngte geeg yooyu yi ci ëpp. Dañ gis daanaka ñooñu buñ leen jàngatee seetlu leen, ñi ci ëpp daanaka ci seeni kër la jógee, mooy xëy na ŋaayoo gu daa am seen diggante ak seen waajur, wala buy am ci diggante waajur yi, wala ci diggante famille bi, wala ñàkk boo xam ne sax dafa feeñ ci diggante waajur yi. Loolu lépp dafay bokk ci ay melokaan yoo xam dafay dem ba gone gi bu màggee dafay feeñ ci moom. Bu feeñee ci moom nag moom tamit jikko yooyu loolu mu miinoon jàpp na loolu muy àdduna, mooy werante xëy suba suba am mooy yaa ngi werante, ñaari waajur yi ñu ngi werante, ñu ngi coow, ñu ngi waxante lu ñaaw, ñuy dugg ak ñuy génn. Moom dafay dem ba muy day jàpp ne bu màggee ci boppam li mooy àdduna. Moom jàpp ne comme romb ci wet di mën naa werante yow, mën naa saagante yow, mën naa jàppante yow, mën naa def yu mel noonu. Mais daa gis daanaka kër yi nga xam ne ñëpp ak dal, daanaka dangay gis sax nit ñi dañ koy toon, kër yi nga xam ne ñëpp ak dal amuñ ay jafe-jafe, dangay gis daanaka gone yooyu ñooy gën a nekk nit ñu dal ci société yi. Boo leen di xool daanaka li leen di gën a wees mooy nit ñu yàmbare lañ leen di gën a woowee société bi, nga xam ne doo leen gis ñuy yenn musiba yooyu doo leen ciy gis. Li ko waral mooy ñoom dañoo xamul benn xeetu contact yooyu nga xam ne mooy xew société bi ak jàppante yooyu ak ŋaay yooyu dañ ko xul. Moo tax daanaka ay werante, ay jàppante ak yooyu doo leen ciy gis. Mais tey mu nekk loo xam ne dina gone gi rek moo ko defee, waajur yi nga xam ne moo leen yor, waajur yi nga xam ne moo leen yilif, moom moo ko war a def. Dangay gis nag bu jugee ci 7 at yooyu nag, ñun xam ne am nañ daara. Daara moom xëy na seen ñun ñëpp xam ne système bi joxe, dañ lay yóbbu ci daara nga dem jàng li nga war a jàng. Su fekkee boo ko xamee daanaka 10 at, 12 at nga mokkal dem ci école yi. Waaye beneen bi ñu ci gën a noraan nag mooy lu aju ci wàllum jàngum école yi. Ñun daanaka xëy na fii ñu ngi jàng ci école yi, day gis ne suñu jàng bi daanaka dafa am ay jafe-jafe lool, dafa am ay jafe-jafe lool daanaka ngir nit ki nga mën a def ci moom xam-xam, xam-xam bi nga xam ne moom la waajur war a def ci moom, maa ngi gis ne dafay am jafe-jafe, dootu mën a nekk. Li ko waral mooy lan? Mooy ñun ci boppam ni ñuy jàngee fii daanaka dangay gis koo xam ne ni ma ko waxee daanaka 2 ans la nit ki commencé jàng, waaye nit koo dafay commencé 2 ans di jàng, di jàng, di jàng ba am 18 ans minimum, 18 ans da koy am. Lu mu néew ne day am 18 ans, bu yàggee ba yàgg jàpp 25 ans jëm yooyu, mu doog a mën a génn ci parcours boo xam ne dañ ko doon wax ne ko yow dana doon sa xam-xam, dana doon fere nit ji. Loolu sëñ bi musiba Musiba dëgg la ci am njàng. Loolu nag kon li ñu ci war a bàyyi wax xel mooy ñun dëgg la ñi ngi jàng, kenn mënu koo soppi, donte sax am na ci ay système yoo xam ne yees na lool ci dëkk yi. Ma ne Tuubaa gi da nga koy gis ñoo xam ne dañuy doxee noonu, nga xam ne dañuy jël gone yi form leen ci diggante bu gàtt, ñu xam li ñu war a xam, jàll ci yeneen liggéey. Waaye damay wax ne booy xool ku mel ne sëriñ bi, dama ne moom dafa ni mu daa jàngale dafa wuute, moom ni mu daa jàngale gone dafa wuute ak loolu. Ndax dégg nañu sax mu koy wax di wax ne nit ki moom li mënta ñàkk ci moom, ci nit ki, ci njàngum alxuraanam mooy lu mu yàgg-yàgg rek na lu mu tële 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 na fexe ba ñeenti isib njëkk yi tabaaraaka na fa yegg. Xëy na baat boobu wax gi am na solo, waaye ñu war nañu xool la lañ ciy jàngee. Yaa gis koo xam ne dafay jël sa doom yóbbu ko ci daara ji, daanaka mu nekk ci daara ji lu mat 10 at, mu wóor na mënoo mokkal. Yow mi koy jàngal sax da lay wóor ne kii mënta mokkal, baa nga wax ay waajuram ne ko du sanga mënta mokkal, waaye dañ naan ne foofu dana mokkal alxuraan rek du ko jëm si. Dëgg la, njàng alxuraan am na solo, waaye mokkal alxuraan nit nekk ne obligatoire la ci ñëpp. Suñu borom moo ko wax boppam: summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah daalika al fadlul kabir. Nee na alxuraan maa koy doon nale samay jaam. Am na ñoo xam ne jéemuñ dara ñoom, am na ñoo xam ne def nañ effort, am na ñoo xam ne lañ war a def lépp def nañ ko. Wa minhum zalimun li nafsihi, am ñoo defuñ benn effort ngir xam, waaye minhum muqtasid, am ñoo xam ne def nañ, jéem nañ, waaye minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah, am ñoo xam ne moom suñu borom dimbal nañ ñu mokkal kaamil bi bala ci ay jéem ñu def ko. Léegi nga yóbbu sa doom ci daara, wóor na ne nangami at ma ngi ko fa, ñam fa nekk lu ñëpp ñu ngi mokkalal. Yow day ñaari day gis ñaari jafe, ñaari yëpp day nekk ci léegi day nekk ci sëriñ daara bi. Sëriñ daara day jàngal ne wóor ko kii mën na mokkal, waaye teewul nga bëgg koo téye ci daara ji ne la mokkal, ba sax da nga ko fay téye noonu, da nga ko toog di xoole. Soo defee nga tàggat ko lu bëree bëri ci dundam, ba ay waajuram ci boppam da nga koy gis lu bëri. Daa gis ko xam ne dootul mën a mokkal, yow ci boppam nga delloo ko ne ko mënta mokkal. Gis nañ ci ay cas yu bëree bëree bëri, moom ci boppam mu jël ko yóbbuwaat ko ci leen daara la dana mokkal. Te xam nga jafe-jafe la, te loolu day tàggat nit ki ci boppam, ndax ginnaaw ñëpp mënuñoo mokkal. Loolu sëñ bi wax ne nit ki mënta mokkal alxuraan, lu néew na ñeenti isib njëkk yi na ko xam, na ci xam ne mën a jaamu Yàlla. Su ko defee nag damay gis ne sëriñ bi foofu da cee tegoon ay wax ne dafa am ñaari bayit yoo xam ne sëriñ bi da ko wax, te waxuma ñun njàngum daara ak njàngum école ba njàngum université, waaye mboolem société bi yëpp, mboolem ak société bu nar a développé. Te damay gis ne même tubaab yi sax dangay gis système boobu dañ koy adapté, te ñun dañu bàyyi xel. Day dem ci mu xalak noo xam ne fal taxsulu arbaatan inda ibtidaa ta'allumin li kay tafuuzu bil hudaa, awwaluha al xuruj min dalaali, wa thani nafu xalqi dil jalaali, thalithu al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil ulum. Mu ne xam-xam ñeent ko tax a jug. Booy sàkk xam-xam, ñeent bi da nekk sa jubluwaay. Ñu ne ko ban moo xam mooy li ñu tuddee al xuruj min dalaal, mooy sorte de ignorance ni ñu ko mën a waxee, mooy al nekk li ñuy wax alphabet ni ñu koy waxee, nga xam ne doo mën a bind, doo mën a liir. Ne li jiitu ci xam-xam, jubluwaay bi mooy nit ki na fexe ba na mën a bind, na mën a liir. Na fa suñ koy nekk na fexe bi na mën a liir, ni ñu koy ñun bu dee ci adabiyaatul islam, ci suñ diine, dañ naan na fexe ba dégg ay fardu xëy naam. Man noonu laa koy fiiree, na fexe ba dégg ay fardu xëy naam, mooy na mën a bind, na mën a liir, na fexe ba xam naka lay jullee, na fexe ba xam naka lay wooree, na fexe ba xam julli bu yàqoo naka lay defaree, na xam naka lay jàppoo, naka lay sangoo farata. Fee yooyu mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko, mooy awwal al xuruj min dalaal. Yooyu mooy yi mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko. Bu xamee ni muy jullee, ni muy wooree, ni muy defaree aj, ni muy jàppoo, ni muy sangoo farata, ni muy defaree julli gu yàqu, yooyu mooy yi ci jiitu. Su ko defee nag yooyu nit ki saa yu ko xasee ba xam, nekk du lu obligatoire mu topp cursus bi ñuy jàngee ci njàng. Waaye ñun dangay gis koo xam ne dafay nekk ci école yi, topp cursus boobu di jàng, di jàng, di jàng, dafay dégg ñu daal di jël saali ngir toppee ko dem jaami'a, noonu lay topp di ko jàng. Te loolu noonu moom nit ki saa yi fexe ba xam lu mënta ñàkk ci diineem, saa yi fexe ba xam lu mënta ñàkk ci diineem, nga dem ci wasaari nafa xalqi jalaali, jëriñ mbindeef borom Yàlla yi, mooy jëriñ mbindeef Yàlla yi mooy ñaareelu objectif ci sam xam-xam. Te jëriñ mbindeef Yàlla yi nag dafa am nu ñu koy defee. Ni ñu koy defee mooy boo xamee ne mënta ñàkk, nekku ne jëriñ mbindeef yi Yàlla yi ci njàng képp la, déedéet, muy métier mi nga nekk sax jëriñ mbindeef Yàlla yi mooy alxuruj min dalaal. Ki nga xam ne moom ab commerçant la, moom bu gisee ne man kat nafa xalqi sa jalaali, jëriñ mbindeef Yàlla yi nekkul ne Yàlla ci xam-xam ci commerce da ko defee ci man, naa dem fexe ba xam ne mënta ñàkk samay règle commerce ma jàng ko mu nekk commerce, mooy nafa xalqi sa jalaali. Ñetteelu mooy ki nga xam ne wóor na ko ne moom mën naa nekk sëriñ daara, moom mi dem nekk sëriñ daara, mooy nafa xalqi sa jalaali, moom foofu la mën a jëriñee mbindeef Yàlla yi.
Ki nga xam ne ab menuisier la mën a doon, moom foofu la mën a jëriñ mbindeef wala ñàkk. Ki nga xam ne ab tailleur la, foofu la mën a jëriñ mbindeef. Waaye ñun damay wax ne dafa am lu ñuy jëfandikoo la xorom sax. Ñun dañuy jàpp ne xëy na ñi ñoo nekk ci diine ji, ñoo nekk ci àdduna ji. Léegi dama koy tooñ ci ñi ma bokkaloon daara bu ñu jigéen ñi wax ne yéen ci daara ji, ñaanal leen ñu. Dangay jàpp ñëpp ci lu baax la nekk, ñëpp ci lu baax ci la nekk. Ndax nit ki loo mën a nekk rek ak jaamu Yàlla la. Boo demee ci Masalik sax, Sëriñ Tuubaa bu mu lay limal yi nga xam ne des na ko dundale sa waxtu ba du sànko, day wax ne wal iktisaabi abadan bil xamali bi niyatil xayri bi xayri maali. Bokk na ci bañ dafa wax ne àdduna kat ñi faatu lay boo leen laajoon lu ñu gën a bëgg ci àdduna mooy dellu si waat def lu baax. Daal ne nit ki bépp seconde bu ko raw ci àdduna, ci àdduna na xam ne pertement la. Loolu kon day jafe nit ki da nga fexe ba seconde sa seconde yëpp nga def ko ci jaamu Yàlla, mu jox la nag ay bunt yu bëri yoo xam ne da ko def naafile, woor, sikkar, xalaat, toog di xalaat Yàlla ba àgg ci dem sax liggéey ngir Yàlla. Yow mi nga xam da nga xëy ya sab tamit sax xëy dem ci marché ba, yow na nga xam ne jéego yi boo ci yéene ak jaamu Yàlla sax, yow yaa ngi ci nafaqal nga si Yàlla, yaa ngi ci ak jaamu Yàlla. Ki nga xam dafa xëy di téere mi ngi ci ak jaamu Yàlla. Ki nga xam dafa xëy di ak mucc, moo tax ne wasaali nafaqal si jëlaali. Waaye yaa ngi dama koy wax léegi ci daara yi, ñu nekk ci daara duñ ko yaa gis ko ne wax da nga koy jàngal, mu war na ne kii mënta mokkal Alxuraan, waaye da ngay gis expérience bi nekk ci moom. Tubaab bi ñun foofu la ñu rawee expérience. Gis koo xam misaal bu nekkee ci wàllum taqale ay fil, da ngay gis da ci def lu yéeme loo xamante ni da nga xam ne kii li man ci côté fil yi, ay waajur bu ñu ko yóbboo mu nekk ak électricien, dana ci génn xam-xam. Waaye teewul danaan ko force rek, yow moom force rek fii ngay des, ba dañ lay yóbbu ci école force rek jàng. Day gis koo xam ne dafay mën a xëy oto fowukaay yi wala findi feeri mu ci defal loo xam ne kii ingénieur la boo xam ne boo ko jàppale woon xel bi suñu borom foofu la ko def, waaye teewul danaan ko force rek, yow moom ci daara ji wala ci école bi rek. Loolu gàllankoor mooy muwaahib yi don yooyu suñu doon def ci da nga koy rey, te nit ki waruñ koo rey, déedéet. Waruñu jàpp ne njàng mi kese mooy jaamu Yàlla. Njàng mi boo ci xamee ne mënut a ñàkk, am na côté jaamu Yàlla yu bëree bëri bëri, demal nga defi ko feneen. Yow mi yor daara, moo tax daara yi sax xëy na dugal ci li ñuy wax dugal ci formation boobu professionnel baax, ndax yow mi jàngale saa yoo gisee ba xam ne gone gi métier mi yaa ngi boo wàccee da ngay gis métier mi mi ngi koy def, te mu wër na ne kii li muy def ci findi feer yi, ba li muy def ci fil yi, ba li muy def ci carton yi, maîtriser na ko, nga orienté ko foofu. Téewul nag mën a jàngal li mënta ñàkk. Waaye ñu dañ lay teg ci école daanaka doo fa jàng Yàlla xam doy na ni ñu ko xamee, da nga koy topp ba mu jeex. Te bu dee tubaab bi daanaka bala ngaa am BFEM rek, ñoom dañuy xam sa doom fan la la Yàlla mayee. Moo tax daanaka ñu bëri duñ continuer seen jàng. Daanaka seen université yi ci dem ñun ñuy seen université bi muy feesee nga xam ne day fees dell ba doo xam foo yóbbu nit ñi. État bi day am jafe-jafe sax ci orienté jàngkat yi, day am jafe-jafe ci fay ay bourse ak nañ koy gisee. Tubaab bi ñoom loolu dañ ci fekk. Waaye boo amee daanaka bala nga am BFEM balay mënta ñàkk kër gi ngay jàng, am mathématique yi ci mënta ñàkk nga xam ko, su ko fee dem ñu xool la nga mënta ñàkk dem nga dem liggéey. Kon loolu mooy wazaali nafu xalqi sil jalaali, mooy nit ki boo génnee ci ëgg xam say farata li mënta ñàkk, nekkul ne force danga war a topp kirsi si njàng mi di jàng, faaw da ngay mokkal Alxuraan ji, wala faaw da ngay jàng ba xalil, da ngay jàng ba alfiya. Loolu daanaka jumte la ñun ci am njàng. Daanaka ñun da ngay gis même école français ba ci ni ñuy tuddee école yi daara Alxuraan yi sax wala daara xam-xam yi dañ def ñun ci loolu, mooy topp xam-xam boo xam ne da ngay gis ci misaal loo mën a joxee rek, ci misaal bu gën a gàtt, ñu day jàng ci fiq, Dawdu Sixaar, Dawdu Subaan, Jawharu Nafis, Laxdari, Ibnu Xaashir, Muxararatu Hisiya, Risaala, Asalul Masalik, Siraaju Salik, jàng ci xalil. Te téere yëpp ñoo bokk ñuy jàngale. Maanaam téere yooyu ki mu arrangé mooy ki nga xam ne dafa bëgg spécialisé ci fiq, mooy topp kirsi si ba mu jeex. Waaye yeneen bëgg a jàng diine, benn téere doy na la ci loolu. Day mel ne sëriñ bi day mel ne système boobu moom lañ gënoon comprendre. Moo tax ba mu dikkee bind lu bëri, bind lu bëri, dafa xool moom li nit ñi mënta ñàkk mu bind ko. Moo tax li ñuy tuddee mu xaamalaat ay wàllum njaay ak jënd ak takkub sëy yooyu bindu ci, ndax yooyu société bu nekk yaa koy appliquer sa bopp. Te xam nga ñun murid ñi dañoo xool, dañoo bëgg sëriñ bi, dañoo xiir ci sëriñ bi, tey sëriñ bi lu mu def rek noonu la gënee. Moo tax bu ko bindoon bàyyi ko fi kenn du ko changé. Moo tax sëriñ bi bind ci yooyu, dañoo bindal li nga xam ne moom mooy li mënta ñàkk, ni ñuy jullee, li ñuy war, li ñuy jàpp, yi mënta ñàkk, yi ñuy bindal bàyyi ko. Su fekkee nit ki na xam yooyu ya ci des nag, boo ci bëgg spécialisé nga dem jàngi ko sa bopp. Waaye du ma la tegal téere na force da nga ko war a jàng. Daanaka dangay gis naxwu noonu lañ koy toppee, naxwul waati wala saa bi daanaka topp ba alfiya, te yow spécialisé ci naxwu du dootu am benn sens ci yow mi ngay jàng. Moo tax boo dee ci Masaalik dafay wax ne falaysa kullul ilmi naf'an sax tubaab. Sëñ Tuubaa néewul na mbooleem xam-xam yëpp amul njëriñ de, déedéet, mbooleem xam-xam yëpp am na njëriñ, ndax wa kullu ilmin wa naafi'in fii la wax, waaye lépp xam-xam moo amul njëriñ.
Xam nga mboolem xam-xam yi ak lépp xam-xam bokkul. Xam nga jàng mboolem xam-xam yëpp baax na, waaye xam-xam bi li ci nekk lépp nga jàng ko mu baax. Dama koy misaal léegi ci misaal bu gën a gàtt, li ñuy wax ñun intelligence artificielle. Li ñuy wax ne intelligence artificielle lépp baaxul, li ñuy wax ne intelligence artificielle dafa baaxul, waaye lépp intelligence artificielle mu baaxul. Waaye réseaux sociaux, li ñuy wax ne réseaux sociaux lépp baaxul, waaye lépp réseaux sociaux mu baaxul, waaye réseaux sociaux moom baax na. Kon sëriñ bi loolu wax moo tax fa lay sa kullu naan bi naf am sax tuwaa nekku ne lépp xam-xam moo am njëriñ, mooy nekku ne lépp naxwu moo am njëriñ, nekku ne lépp fiq moo am njëriñ. Moo dangay gis fiq sax bu la koy jàngal nangoo sori ci yow. Fii maa xam ne xaw fii suñ fiqi satar imaam bu indi ay wuute, diw sàngam nee na neen, diw sàngam ne du ko indi, ndax dafa bëgg nit ki xam lu mën a jaamoo Yàlla boo mën a dem ci leneen. Da ngay gis mag ñi daw leen sonal ci am njàng. Fii dafay fees dell daanaka suñu école yeeg suñu université, daanaka ay mag jëmm ci nekk, daanaka topp ci programme boo xam ne daanaka xamoo fu mu jëm, maa yow xamoo fu la programme bi jëm. Te sëriñ bi daawul def noonu. Sëriñ bi da lay jàngal li nga war a jàng, xam ko. Ñi mënta jàng mu tombal leen tomb yoo xam ne ci une heure de temps ñu xam ni wax xam seen diine, mu nekk seen liggéey moo tax. Waaye fii daanaka da ngay gis koo xam ne dafay mën a xëy yéen, daanaka ñun ñëpp ci la ñuy dund, xëy yenn ci université daanaka soo ba ngoon, te yow li ngay jàng xamoo fu mu la jëmee. Loolu ci yéen doo xam fu mu la jëmee daanaka. Su defee finalement da ngay dellu si waat. Boo tax wasaare dafa xalq sa jëlaat yi, bu la wóoree ne yow njàng du sa métier, waaye yow ël wóor ku nekk ab jàngkat du sa métier, yow nekkal ab commerçant. Léegi damay too ñëwee jàng leen wax ne man de su ma wóoroon ne sama njàng moom njàng du sama métier, ma jàngee sax bàyyi jàng, dem wuti bu dem métier def ko. Ndax topp téere yi ba mu jeex tàkk bu noppi, boo paree la nga spécialisé woon ci ba xalil nga bàyyi ko fi lépp, nekk commerçant ba nekk ministre, loolu pertement la, loolu pertement la. Temps ba nga def foofu yëpp boo jàngoon xam say farate yi donc daanaka sëñ Abdourahmane di jàngale wala kii téere seen soin bu xam ci li nga mën a ñàkk si diine, boo ko xamee daanaka temps ba nga war a def 10 at yooyu yëpp boo ko liggéeyee daanaka am ko leneen. Kon loolu mooy li nga xam ne ñaare mooy asaar yi dafa xam si jinaan. Kon loolu tubaab yi moom ci la ñu rawee, mooy ñoom bala ñoo am BFEM rek dañuy xam spécialiste bi ñu dem jàng. Ñetteele mooy lan? Saali sol ihya ul ulum. Ñetteele mooy dundal xam-xam. Mooy li ma doon wax léegi, mooy fi ma daan ne ñun dañuy jàng te xamuñ fan lañ jëm. Dundal xam-xam, sëñ bi dafa jëfandikoo xam-xam, waaye xam-xam bu ñu ko waxee du ne xaala Allaahu xaala rasul, loolu xam-xam la. Waaye Yàlla li mu wax wees na loolu kese. Yàlla li mu wax wees na loolu kese. Yàlla li mu wax dafa gën a yaatu loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa dégg nga dañuy wax xam-xam diine yi moom, ni ma ko waxee léegi, julli bu ne da ko war a xam, kal xaq di wal fiqi wa kat tasawuf, loolu nit ki da ko war a xam. Waaye nag wa kulli ilmin bi manaafi'in def yi, bépp xam-xam bu la mën a amal njëriñ demal nga jàng. See xam-xam bu la mën a amal njëriñ nag, li mu wax ne dundal xam-xam, dundal xam-xam, man mi nga xam ne misaal Serigne Cheikh mi nga xam ne ab jàngalekat la, moom li war a nekk li muy dundalee xam-xam mooy jàngale ko ak di ci bind ak di ci développé ay méthodes njàngale yu yees. Loolu mooy dundal xam-xam. Su fekkee ne dundal xam-xam ci ki nga xam ne mooy tailleur bi, moom mooy naka lay def ba mën a créer ay modèles yu bees, naka lay def ba mën a créer ay ñawin yu bees, ay yu demee noonu. Ministre bi naka lay def ba mën a créer ay mbir yu bees. Loolu mooy dundal xam-xam. Loolu mooy ci bopp mooy dundal xam-xam. Côté bu nekk ne ka nga nekk rek mooy ñetteelu étape bi ci njàng. Ñetteelu étape boobu nag moom mën a tudde njàng, mën nañ ko tuddee sax njàngum université daanaka. Su fekkee nag ñeenteelu mooy alxamal bi maxlum. Alxamal bi maxlum nag daanaka ñun moo ñu gën a jafe, mooy diplôme bi dafay fees dell, ndaw ñi ndaw ki dafay commencé 2 at di jàng daanaka ba am 40 at ba 50 at amul doctorat te du xam fu mu jëm, du xam doctorat bi lu mu koy jëriñ daanaka. Dëgg la sax am na njëriñ, am na ñu koy jëriñoo, waaye du xam. Waaye dundal xam-xam mooy lan? Mooy yow ginnaaw wër nga jàng ba pare, li nga jàngoon naka nga koy appliquer en réalité. Mooy alxamalu bil maxlum, naka appliquer en réalité, naka nga koy appliquer. Ki nga xam ne ci boppam dafa demoon jàngi agriculture, ci moo xam ci université la ko doon jàngee, mooy xam mooy na fa xal sa jàll bu ca paree naka la koy appliquer. Waaye dangay bu ñu wax wàllum suuf si, wàllum xam-xam yooyu yëpp naka la koy appliquer. Waaye ñun damay wax ne Sénégal daanaka loolu mooy suñu jafe. Sëriñ Tuubaa dafa am lu ñu ci waxoon lu am solo, mooy Sénégal da ngay gis koo xam dafay jàng ba jeexal, bu toogee ci télé bi Sénégal, bu ñu toogee ci télé yi daanaka ba ñuy bay def ay analyse ci yenn domaines yi, danaa Sénégal kenn rawu leen. Daanaka wàllum mbay ñi ngi ci am ci wàllum spécialiste, wàllum nangam, côté boo jël rek dañ cee fees del te mënuñoo jëriñoo xam-xam. Loolu la Sëriñ Tuubaa doon wax naa fal xilmu laa bi kasrati riwaaya Bal innahu nuurun ma'a diraaya. Xam-xam du mën a wax, du mën a analyser, du mën a jàngat, du sàngam kat moom spécialisé ci nangam, du sàngam nangam, yooyu amul njariñ. Waaye nag ngay def ba nuurun ma'a diraaya, leeru Yàlla, waaye xam li ngay jëf moo am solo. Te ñun jafe-jafe boobu cëpp moom la ñu am, boo xam ne rek mën naa jàng métier yëpp, métier yëpp am na fi daanaka, ñun dara manqué wuñ, waaye jëriñoo ko. Kon gone gi tey buñ ko teelee, loolu lépp li tax ma wax ko mooy lan, mooy ci départ bi, loolu ëpp ci départ bi la ñuy faussé. Daa gis moom dafay dem ba jàng université, moom mu xam ne li mu nekk amul ko njëriñ, mu bàyyi. Loolu ñaata nit dañ ci gis ñoo xam ne dañuy dem ba université jàng benn ba am fa licence ba am ca master, ñoom ñu xam ne fii lii fi mu leen jëmee leeru ci seen bopp, ñu teg lépp ci suuf. Li ko waral mooy départ yi ba ñuy départ bi leen orienté wu, dañoo xool fu ñu jëm. Moo daanaka ñaar en dañuy gis ñi commencé jàng waaye ñu dagg ko dem ci leneen, ñu ëpp réussite foofu, ñu topp cursus njàng mi dem, ndax ñoo te dañoo teel a xam fi ñu jëm. Boo demee nag dangay wax ne tubaab bi nag ñoom ci ëpp loolu la ñu appliqué, tubaab bi ci ëpp loolu la ñuy appliqué. Fi ne am na ci, maa ngi dégg ne Amérique fi ne am na ci université yoo xam ne ñoom li ñuy laaj nit nga jàll ko bac mooy mathématique moom lañ seq. Ñoom duñ téye kenn, du téye kenn fi ni ñu ko gisee nga xam ne bac yi dañ ci téye ay nit di ci sonal nit ñi, nit ñi coow di ko def. Ñoom duñ téye kenn, mathématique lañ laaj. Ñoom loo mën a liggéey lañ laaj, mën a calcul, mën a dégg laaj bi ngay jàng, mën a dem. Su fekkee boo paree nag loo dem jàng yaa xam. Moo tax seen université daanaka ñi ci du fees dell, ndax buñ paree nag ku ne da nga yaa ngi dem def sa stage ñëwaat ci leneen, su defee ñu néew ñoo ci nekkaat di jàng. Kon loolu li ma ci bëgg a wax mooy bu ñuy départ dañuy fexe ba gone yi nañ leen teel a xam, xamal fi ñu jëm, ndax lu ko may rek fi mu ne moo tax daanaka day dem ba nekk fi mu ne dangay dégg naan jeunesse bi rek wala niñ ko mën a waxee chômage bi ni mu bëree. Chômage bi li ko waral mooy njàng mi ci ëpp mu baaxut. Chômage bi wax da ngay dem ba am 30 at, 40 at doog a dem doo génn université, loolu faaw nga chômage, loolu doo liggéey wax dëgg Yàlla. Kon liggéey bi jàpp foofu la amee départ, mooy jafe-jafe bu ñuy départ foofu la jafe-jafe départ, ndax chômage moom faaw bala moo am mooy nit ki damay teel a xam fi nga jëm. Daanaka ku ne teel a dugg ci marché bi daanaka fa 15 at balaa 20 at, dangay gis dafay xam, dafay maîtriser li muy liggéey, xam fi mu jëm. Waaye koo xam ne yow jàng benn métier ba 30 ak 40 at nga génn bu nekk mën a sonal réew dafa am chômage, dana am chômage, ndax ñi gone 40 at kenn ko jël ci liggéey daanaka loolu daanaka amul. Kon xëy na loolu lañ ci bëggoon a tënk, di jégg lu baax a baax. Xëy na waxtu yi muy commencé gudd, day mel ne suñu kilifa rek ñoo tey du nuyu suñu kilifa yi fi teewaat yëpp, di ñaan suñu yoon, day jégg lu baax ci kàddu yi doon yëkkati, ñaan lépp lu suñu borom nangu day jégg ngërëmal sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.